Di nuyu sëriñ bu tedd bii, Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke hafizahullah. Yàlla ñaan sunu borom yàggal leen fi lool Mbàkke, te ngeen wér, te ngeen xam ne yéene ngeen ko liggéey Sëriñ Tuubaa, ngeen am si lu kawe njort yépp. Te niñ koy faral di ñaanee rek Mbàkke, nga matale bépp yëngu boo xam ne rek sumb boo xam ne sumb nga ko, sunu borom kàttan la sa daraja Sëñ Basiru barke Cheikh Mouhamadou Mourtada. Sa jëmm ji lay ñaan Yàlla sama borom nga mottale lépp, ñun ñëpp ñu ànd ko fekk ko te ànd ko ak yow ak murid yëpp. Di nuyu it mboolem sa mbokk yi tedd yii di njaboot Sëñ Tuubaa gii teew fi. Bis bi bañ ko yëgee ba léegi ñoom ñëpp teew nañ. Di jiital sëñ mam soxna Mam Buso mu sëñ Fàllu it, moom it sa rakk jooju teew na fi. Sànq la yóbbante rek ne nañ la jottali ak nuyoom. Mu doon kenn koo xam ne moom it ci biir liggéey bii la ànd kook ñun, lépp lu ñu yëngu rek mu ànd kook ñun. Di nuyu mbooleem waa Daaru Minan, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp. Sant war nañu baax a baax boo xam ne Mbàkke dañ leen ko seereel, ndax penc mi du tey lañ fi njëkk ñëw. Am nañ tawfeex gu rëy. Tawfeex gi ñu am nag mooy Mbàkke dañoo jóg rek nga doon suñ Sëñ Tuubaa, te loolu Sëñ Tuubaa ci bopp moo ko tamponné. Ndax bañ jógee Sëriñ Tuubaa sëñ Mouhamadou Lamine boole ñoog yéen Mbàkke, dasa tegoon loo xam ne nag lu yéeme la, ndax boole naa leen ak yéen teg si nag muy seen Sëñ Tuubaa. Kon Mbàkke du tey nga doon suñ Sëñ Tuubaa, waaye naka jekk da nga doon suñ Sëñ Tuubaa. Ñu am tawfeex gu ci rëy nag, la ñu waxoon ne ak fatxu la, ndax Daaru Minam ku ne xam ne kër Sëñ Tuubaa la. Kër Sëñ Basiru gi ñuy tawfeexee nag Mbàkke mën nañoo sant, lu ñu sant rek doyul. Nga xamal ñu màggalee Daaru Xuddoos de, gàmmoo Daaru Minam de, yéeg leen ne fatxu la. Jamono boo Mbàkke yaa ngi nekk njaareem, waaye nag ñu waxoon mooy boo sañoon looy def Tuubaa nga koy defee, te alhamdulillahi rabbil alamin loolu teewee nañ ko. Kon loolu war nañ sant Yàlla. Nga dël ñu fii nag si sëñ Basiru, dël ñu fii si sëñ Tuubaa, ñu ñëw fi fekk fi ñoo xam ne suñu kilifa yu tedd yii yu mag yi, sëñ Modou Abdoulaye moo ko limee rek mel na lim ñaa ñëpp. Mbooleem gàmm ñi fi taxaw, taxawu nañu, suturaal nañu, jàppale nañu, dimbali nañu. Loolu gàmm ñi nag dañ ko def, waaye rawatina si bis bii it, ndax daanaka lu jege ay bis ñu ngi fi ñëw di def ay tànt di waajal, waaye lépp loo xam ne lu aju la ñoo ko taxaw ci di tàngal café duñu jox, di jël seen xéewal duñu jox. Loolu yëpp tawfeex gu rëy rëy la. Te waaye tawfeex googu nag dañ ko jànge si yéen rek Mbàkke, ndax sëriñ bii de démb daa wax ne moo sasoo lépp lu jëm si suñu añ ak suñu reer, te loolu noonu la ko defee gàmmu gu ne. Ndax lam ñu daan wax naka jekk rek mooy lépp loo xam ne yëngu leen ko rek, dama bëgg ngeen moo wax sama wàll ma ko joxe ñu ko ñëpp joxe, ndax si yéen laa bokk. Mbàkke loolu fer bi waat na démb it si taxawaay boobu. Kon sant gi moom fu ñu ko natt rek weesul. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax waa Daaru Minam ak kilifa yëpp si taxawaay gi ñu taxawee. Di sant it mbooleem ni ko sëñ Matar waxee sànq, mbooleem daayira yi, daara yeeg daayira yi nga xam ne it bis bi it bañ ko yëngalee bu jigéen yëkkatee ba léegi ngir sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp def na yitte ju mat sëkk. Yaakaar naa lim na ko sànq ci mbokk taalibe yooyu, ba suñu mbokk taalibe Hizbut Tarqiyyah teew nañ démb daara ja, ñëw nañ fi tiit añ ko ànd kook ñun taxaw si biir liggéey bi. Kon loolu it Mbàkke dañ leen seereel ne dañoo bokk loo xam ne mën nañu ko séddoo muy sëñ Tuubaa kese. Noonu lañ sant waa Mafaatihul Bichri, di sant ñi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, di mboolem daayira yëpp yi nga xam ne ànd nañu ak ñun liggéey bi nga xam ne mi ngi fi. Kon Mbàkke ñu ngi lay seereel cant goo xam ne sant nañ ak yëg goo xam ne yëg nañ ko seen taxawaay ci wàll woowu. Di sant it mboolem Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñi fi teew ñëpp, ndax ku ne xam ne Europe jafe na ci mbas ma fa ne, waaye mboolem daayira yi nga xam ne nekk nañ bitim réew, am na ñoo xam ne bii li muy seer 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 ak jafe-jafe yi la mu fay nekk nekk teewul ñu ne bis bi day ñëwal seen bopp fekke ko, mu jëriñ ñi nga xam ne nekk nañ ko. Loolu it Mbàkke am na ci fañ ko teg rek ñoom mooy inna lazina ila sarsara xat xasado ziaratu faaraxu daarina wa zara, te yaakaar naa loolu ñun àggaguñ fa. Mag ñi jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon jànkoonteel ngir dem.
Fekk Sëñ Tuubaa ca gànnaar mu jafe-jafe yu tar yu metti. Actuel doo boo génnee bitim réew sax daanaka avion ngay jóg wàcc. Réew mi foofu jógee da ngay dugg oto wàcc. Kon mel na ne àgguñ foofu. Kon ñoom wax nañ, teew nañ. Noonu la it mboolem ni ñu ko waxee sànq suñ membre yi daara yi xam ne am nañ ko si biir réew mi. Te fenn fu nekk Mbàkke kër Sëñ Tuubaa la, muy Dakar, di Tuubaa gii, di Kaolack, di Caajaay, di Louga, di Jurbel, di Thiès, bu mu limee ak Ngaay day bari. Fenn fu nekk kër Sëñ Tuubaa la boo xam ne lii fi ndongo yi doon wane toroye ko si yéen rek. Ndax ba nga ñëwee la nga jëkk taxawal si projet bu mag, mu projet université, xam ne ñu ngi koy estimé ay 37 milliards. Loolu wane ne wane nga aw yoon woo xam ne murid dañoo war a jàng, murid dañoo war a yaraw, nit dañ leen war a jàngal te yar leen. La sëñ Saliou doon wax rek ne sëñ Tuubaa de képp ku ko mas a jox sa doom na la wax na nga ko yar, jàngal ko te liggéeyloo ko. Loo tax Mbàkke ñu ngi seere ne mboolem daara yooyu ñu fi tudd yëpp ba si nekk si bitim réew ay kër sëñ Tuubaa la yoo xam ne ay daara lañ, daara yoo xam ne jàngal, yar ak liggéeyloo comme nii ñu demee rek moom lañ fay defee. Loolu it ñu ngi sant bu baax a baax, ndax ñu ngi si gis tawféexu Sëriñ Tuubaa mi nga xam naka jekk moom it ñaanal dikk nañu si loolu bu baax a baax a baax. Kon it ñu ngi sant mboolem ñoom ñëpp di membre Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss ci biir réew mi ak ci bitim réew, sacrifice yi nga xam ne def nañ ko bañ wootee bis ba léegi si taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw. Ah, gannaaw bu loolu wéyee de Mbàkke, day ñëw di feddali rek ne sa alal lañ. Ndax sànq bi ma fàttali sëñ Mouhamadou Lamine Bara ba mu ñu boolee nga ne taxi yaay suñ sëñ Tuubaa, dafa jiitu ci wax ji ne alalu sëñ Tuubaa ngeen, moomeelu sëñ Tuubaa ngeen. Sëñ bi boobu nga doonoon suñu, boobu lañ doonoon sa alal, bis boobu lañ doonoon sa moomeel sëñ Tuubaa. Jullit yëpp ni ko xale yi waxee sànq ci aaya bi nga xam ne inna Allaaha ishtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Jullit bu nekk da ngaa jaay sa bopp suñu borom, noonu lañ lay jaayee suñu bopp sëñ Tuubaa. Sëriñ bi sëñ Muntaxa kenn moomuñu ko dul yow. Jaay na ne suñu bopp tey, jaay na suñu bopp ëllëg, say alal lañ, say jumtuwaay lañ, te loolu jiitu na tey. Ci loolu nag wóor nañ sa kàttan fu ne àgg na fa, ndax da nga liggéeyal yàlla suñu borom, am ngërëmu suñu borom, ba tax na jekk nañ ci lu mënti doon. Mbàkke, sa alal lan, sa jumtuwaay lañ. Maa loo bëgg a def su noonu def ko, loo ñu digal ñu def ko, foo ñu joxoñ fa lañ gis. Jàpp nañ tëlewuñ dara, mën nañ lépp ndax sa kàttan lañu doxe. Kon Mbàkke jekk nañ. Loolu bëggoon nañ ko dolliwaat bu baax a baax a baax ci pas-pas bi nga xam ne am nañ ko suñu digganteeg yéen. Di sant bu baax a baax ci fànn yëpp. Yokkute gi nag bañ àndee ba léegi gis nañ ko ci fànn yëpp. Da ngay mujj dem ba day am kersa suñu digganteeg sëriñ bi, ndax wóor ne sëñ Mbàkke sëñ bi xettal nañu, dimbali ñu, suturaal nga ñu, taxawuñu ci fànn yëpp. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne lu ñu bëgg noonu kàddu yi gàtt rek, xam naa dana diis lool si noonu, waaye ñu jottali ko rek. Mbàkke sant nañu baax a baax mboolem Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos yëpp daal sant nañ la, di ñaan nga yàgg fi te ànd ak wér, te li nga yéene yëpp nga am si lu kawe njort yëpp. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Xam naa sëriñ bi nii mu ko waxee noonu rek la, dafa am loo xam ne rek danañ ko ci boole. Mooy na la wóor ne sëñ Moussa ak sëñ Cheikh Abdou Latif mii loo war a def wala loo war a wax rek def nañ ko, wax nañ ñu ko. Kon nag na nga xam ne Mbàkke lépp loo leen digal rek def nañ ko ba def lu ko lu kawe suñ jot ñun. Jërëjëf, taxawaay na, taxawaay bi lépp rafet na. Jërëjëf Mbàkke.